Yéen jigéen ñi, da ngeen war a xam ne góor ñi ragalatuñu dara ci divorce. Comme da ngeen fas yéene nekk jigéen ñoo xamante ne irresponsable lañu, góor ñi tamit dañoo fas yéene nekk góor ñoo xamante ni irresponsable lañu ñoom it. Da ngeen wone ne carrément ne bëggoo leen mbëggeel, xaalis ngeen bëgg. Góor ñi dinañ leen jox xaalis te bëgguñu leen déggati ngeen di naan góor gu am yërmande. Comme xaalis ngeen bëgg, yërmande amu fa. Góor ñi nag pare nañu. Yaakaar naa yéen jigéen ñi, bu leen naan da ngeen sonn, comme yéen a ko tàmbali, nañ leen dem ak moom. Dinañ leen jël de, mais après néegu sëy bi, après mariage bi, dañuy tëdd ak yéen ba pare bàyyi leen ngeen dem. Ngeen xam ne xaalis du dara. Bu boobaa ku jigéen ki am nga benn sëy tas, am ñaar tas, am nga 10 ba 20 sëy, foo yegg nga ubbi fa sa tànk yi, góor ñi di tëdd ak yow. Bu boobaa nit ñi ñu bari dinañ la tàccul yow ko soxna si. Comme yéen jigéen ñi da ngeen bëgg a nekk comme balu football, 22 personnes ñu ngi foofu di xaar benn bal. Looloo tax soxna yi, góor ñu bari dinañu gis seen taat yi. Loolu ngeen di woowee ne néegu sëy du néegu sëy. Comme bëggoo leen néegu sëy, góor ñi nag pare nañu. Félicitation ci yéen.